Mbokk yi, ñu am mbégte di ànd ak yéen ci seen télévision nationale, di am mbégte di xam ni yéen a ngi topp fii ci biir réew mi, waaye itam di ñu topp fépp ci biir àddina bi, rawatina itam tey ci àjjuma ji mu di bés bu tedd, di ñaan rek lépp luñ ci ñaan Yàlla nangu ko, rawatina itam bu nekkee ci jamono ju mel ni jamonoy laylatul xadre bi. Di ubbi xibaar yi ak tukki wala doxantu bi nga xamante ni préfet bu Ndakaaru da ko doon doxantu jëm ci yenn dëkk dëkkaan wala quartier yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Ndakaaru. Ndax fii ci Ndakaaru dañu nemmeeku ginnaaw taw yi fi jaar fan yële ni bëri na ci ay kër ak i quartier yoo xamante ni ñu ngi ci ab canal boo xam ne bu ñu deful ndànk dina jur njaaxum. Njaaxum woowee nag la ñu bëgg fexe daal ba nit ñi du dal seen kaw benn yoon. Préfet ànd ak délégation dem seeti ji mbir yooyu naka la tëddee. Claire Diop.
Li ni mel ragallu na lool, tiital na itam ñu bari. Fi mu ne nag 300,000 nit ñooy jànkoonteel ay jafe-jafe, ndax kat fu ndox bu bon wi jaar fii ci Dakar, tuyau boobe dafa màgget lool, teg si mu am ay kër ak yeneeni yëf yu ñu tabax ci kawam.
Mos na daanu te suñu kanam lañ ko defar, ah ñun ñoo dem gis waa ONAS defar ko.
Am na benn bis ndox bi yëpp tuur sa kër gi. Xam nga loolu nag métti na. Ngelaw bi kenn mënul nooy, kenn mënul nelaw, kenn mënul tidda, kenn mënul waxtaan ak nit. Xam nga lii ñaaw na.
Fi mu ne nag àppam weesu na bu yàgg, tuyau bi mën naa bënn wala boog mu toj saa su ne. Li ni mel mën a indi mbënn ndox bu bon fii ci Ndakaaru.
Ba tax na kon bu canal boobu màggetee ba toj, kër gu nekk ci kawam da ngay koy fekk ci suuf. Loolu mooy risque bu njëkk, mooy effondrement du canal, mooy affaissement des domiciles. Canal gi toj, kër yi féete ci kawam daanu ci fekk ci ko, te loolu jéye lay am ci ñi nga xam ne ñooy occupé kër googu. Beneen risque bi ci nekk mooy canal bi dafa am gaz, comme canalu eau usée la. Gaz bi muy génnee, c'est un gaz mortel, day rey nit, day rey jur, day rey gàncax. Bu canal bi tojee, nee na bi ñu ko xaymaa, nee nañ canal bi moo ngi évacuer 60% des eaux usées de Dakar Centre. Maanaam bu ñu xaymaa ndox mi daw ci suufu canalisation Dakar yëpp, canal boobu moo ci dawal 60%, 60, téeméer boo jël 60 yi ci canal boobu lay jaar. Ndox moomu nag, bu canal bi tojee ba mu rëcc génn, dina indi inondation ci biir Dakar boo xam ni inondation ndoxu foos lay doon, du doon inondation ndoxu taw. Te inondation yi, bu ñu ko xaymaa, dina toll ci 2200 hectares, muy 2200 hectares.
Lile mën a jur ay jéeye yu rëy ci askan wi. Nguur gi ne nag déedéet, faaw mu jug ci.
Yi mu gis mooy canal Hann Fann boobu dafa nekk danger bu mag a mag a mag mag ci Dakar, te bu waddee wala mu toj wala kër yi surux rek, dina am ay junni junni nit yu ci fàttu. Ñaanuñu ko Yàlla, mais risque boobu moo am. Loolu moo tax moom bi mu jébbalee kayit gi ministre de l'Intérieur, ministre de l'Intérieur jox ma ndigal ne ma demal waxtaan ak nit ñi. Gis ngeen li fa am, gis ngeen ni nit ñi ñi ngi taxaw tabax ci kaw canal bi. Gis ngeen ne aussi canal bi am na ay moment, am na ay période yoo xam ne wala ay zones yoo xam ne canal bi mi ngi commencé toj. Gis ngeen ni aussi canal bi xóot na xóotaay boo xam ne bu ci nit tëmbee day dem, n'est-ce pas? Gis ngeen ni nit ñi tabax nañ ci ay mosquée, tabax nañ ci ay kër, def nañ ci ay restaurant, gis nañ ci lu ne.
Diirub waxtaan wi nag, askan wi wax na jafe-jafe yi muy jànkoonteel saa su ne, waaye itam wax nañu ku ne lu mu ci doon. Ndax rek ñu mën teewut ay saafara. Ay waxtaan yu yaatu dinañ ko amal ngir rek xamal askan wi li koy yoot laata ñu siy wut ay saafara.
Jërëjëf Claire Mbodj. Muy mbir mu doy waar nag loo xamante ni laaj na ñu wut ci saafara, ndaxte nag suñ demee ba nekkatul mbëndum ndox mu sell bu taw bi, waaye mu nekk mbëndum ndox mu bon, defe naa ni mën a jur jàngoro yu bare. Loolu nag nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Soxna si nga xamante ni moom lu njëkk ràññee mu nekk sous-lieutenant, nekk ci armée de l'air, nekk ci armée bu Sénégal, kenn la ci yenn kilifa militaire, ay soldats yoo xamante ni dañu ñëw nag ñibbi si Sénégal ginnaaw bi ñu leen formé ci bitim réew lu yàgg yàgg. Ñoom nag dañu dajale woon Thiès di seet naka la ñu mën a fexee boole leen ak doomu Sénégal yi nekkoon fii ba ñu mën a déggoo ci kàddu, mën a nag liggéey liggéey bu mucc ayib ci wàllu soldat si. Dañuy déglu Aminata Baro, moom mécanicienne la, di itam ku yëngu ci wàllu aviation.
Maa ngi jàngee Maroc, benn école bu tudd École royale de l'air bu nekk Marrakech. Ñu ngi formé foofu ay officiers de l'armée de l'air plus particulièrement. Préparé nañu lu ñu war a def suñu carrière yëpp ci ëllëg. Donc man pare naa pour servir, pour def lu ma war a def ci armée bi.
Ma ngoog, pare na ngir war a def lépp lu mu war a def ci armée bi, waaye itam amagul borom kër. Defe naa ne ku mel ni ñoomin Babacar ñu ngi di leen mën a soxal bu baax a baax. Caravane développement local ma nga woon ca Kaffrine. Foofu nag teg nañu xeer bu njëkk bi nga xamante ni mooy mandargaal nag hôtel de ville bu bees ba ñu war a amal foofu ca Kaffrine. Toll na ci 200 million ak lu topp. Maire bu Kaffrine kontaan ci loolu ak waa Kaffrine. Dañuy déglu Abdoulaye Wilane.
Ablaye Wade ñu may xaalis bi ñi wut pàkk bi ci kaw it bëgg-bëggu Ablaye Wade, ndax su service état wu Ablaye Wade yombal toon yëf yi dimbale ñu it duñu ko am li muy bokk bokk ci déndu Kaffrine bi. Du dëgg, ñi ñëw fii defal ñu ko, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi gërëm Aliou Sow mi ko dox. Bi ci des mooy sëriñ si fi ñëw, li ñu bëgg ngeen ñaan ko ñaari yëf la woon. Liggéey bi yàlla na sotti, ñi koy liggéey yàlla nañu mucc wér, bu fi kenn loru. Liñ fiy liggéey yàlla na jig dëkk bi. Ñu bëgg it lépp luñ fa sémb ëllëg ak ku ko fa mënti sémb pour liggéey Kaffrine, lu mu fa sémb yàlla na sotti. Liggéey bi dañ ko sagalee waa Kaffrine ñi ci àdduna tey, xormaale ko xéene yi ñi fi nekk ci àdduna, waaye it xéene ko ñii war a judd feek ilaa yawmi diin abadan. Kon bu ñu ko defee ñaan gi ñu ci ñaan lañ ca yokk mooy li xew ci jamono. Fañ bëggoon ñu ñaanal Sénégal jàmm, ñaanal Saloum ak Sénégal ndox mu barkeel. Dans 10 mois liy sottee, xaw ma leneen lu ci yokk de, mais dans 10 mois su liy sottee incha allah te yàlla sotti te ñu ràppal ko, ma ne dinañu mën a wax ne Ablaye Wade moo fi def hôtel de ville bii, dinañ mën a wax ne Ablaye Wade moo fi def case des tout-petits bii. Buñ ko weesoo nag, eh bien ma jël liggéey de sekk ak yéen li ñu sekk rek, jàppal leen rek, wala bu ngeen yoree itam ñu continuer sekk lu ñu sekk rek.
Ma ngoog, Abdoulaye Wilane, maire bu Kaffrine. Léegi dañuy déglu Aliou Sow, moo di ministre de la décentralisation ak lépp lu jëm ci wàllu collectivité locale.
Maa ngi gërëm Ablaye Wade ginnaaw li ma defal lépp, mais li gën a am solo, joxuma bopp rocc làmmiñ. Gone boo ko joxee ministère bu day li ma jox óolu ma ci bàyyi ma may doxal, kooku aw ma payam. Bu ñu demee ba tey ci juróom-ñaari weer, comité bu bees bu Touba Mbél ñu tabax ko, jox ko siège bu mag a mag a mag, équipé ko, inauguré ko bërki démb, c'est parce que damaa contrôlé wul di ma wax defal li wala defal lële, óolu naa ci li ngay def. Bu jaamal nekkee comité bu bees amagul weer, ñu toog commencé tabax bu mat 40 jun million, loolu dama ko ciy gërëm. Bu ñëwee indi 200 million pour tabax fii nii, dañ ko ciy gërëm. Bu ñu amee yeneen 200 million ak 20 pour tabax hôtel de région bi, dañ ko ciy gërëm. Bu ma tegee xeeru saaña démb, bu njóobeen Samba Lamba bërki démb, inauguré bu Bulel, war a signer contrat pour ñu tabax pour defaraat bu Koungheul, dama ko ciy gërëm. Bu ñu demee ba ci 2 at yi ñu génn, li fi dugg ci alal ci fonds de concours ak fonds de dotation, bu ñu calculer 15 at yi weesu, ñu boole lépp calculer ko, 2 at yi li fi dugg moo gën a bari. Mun naa ko leeral léegi. Wilane neex na liggéeyal. Bi ñu tàmbalee liggéey bi, terrain bi amoon na ay problème yu ndaw. Dama ne ko mais dafa jël préfet ci lay profité pour remercier préfet bu Kaffrine ak gouverneur bu Kaffrine, ñu yombalal ñu liggéey bi, def la ca war yépp. Moo keroog bi laa ñuy wax tamale ko terrain bi, il faut ñu tàmbali liggéey bi, mais comme dañ ko gendarmerie daf ci doon tabax, ma ne ko nag gendarmerie yi région bi nag ka leen jiite di capitaine waa yàlla dafa defoon ñoo bokkoon classe ak moom, te comme que soldat si ñoom duñ ñaxtu, lu ñuy def rek na fekk ñu déggoo ci ak ñoom. Wilane dafa jël téléphone am oo ko, seeti ay chef am, waxtaan ak ñoom, seet ak ñëpp bañ am jàmm ak salaam, am li terrain bi di xool nag beneen boo xam ne ni mucc na ayib pour jox leen ko ñoom dañu defar ko. Babacar di président conseil régional aussi bind naa ko, oo naa ko, bés bu ñu amee suuf won ñu ko rek ñu tàmbali aussi liggéey bi ngir ñu am hôtel de région bu mucc ayib, am hôtel de ville bu mucc ayib ak yeneen tabax yi ñuy tabax fii. Loolu la ci la ñu nekk. Konte nag Sénégal jàmm rek moo fi mën a am.
Waaw, Sénégal jàmm rek moo fi mën a am, rawatina itam ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti politique yi, muy ñu nekk ci pouvoir bi, muy ñu nekk ci opposition bi. Noonu nag la jàmm waree mën a am ci fi nga xamante ni moo di hôpital général bu Grand Yoff. Foofee personnel bi ak ministère de la santé yor lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram doon nañ daje nag di waxtaan ngir jàmm dellu siwaat ci hôpital bi, waaye itam fexe ba hôpital bi ñuy wax CTO moom la tuddoon dellu nag ca fa nga xamante ni fa la nekkoon. Fat Diouf.
Gën a lool Grand Yoff nekk ci ay jafe-jafe mu dellusi na fa ba tax na ñi di kilifa yi amal ab waxtaan ngir xayma jafe-jafe yi hôpital bi di jànkoonteel ci atum 1995 ba léegi.
Affaire ay 2 at ngi 3 at ci gannaaw ñu rek la ñuy dégg, dafa mel ni ñun dong ñooy hôpital ci Sénégal, ñu ñuy dégg toujours ci yoo déggin boo xam ne tam rafetul. Moo tax tey nag ñu ne woon jot na ñu toog ñu xool lan mooy problème yi dëggantaan, lan mooy solution yi ñu ci war a indi, ñan ñoo ci war a wax, ñan ñoo ci war a wax, ñan ñoo ci bokk, ñan ñoo ci bokkul. Loolu moo ñu fi dajale woon tey et waxtaan nañu yàgg na depuis 11 heures ba tey ñu ngi fi toog ba il est presque 5 heures moins. Donc on a def nañu vraiment tuuru question yu bari, du lépp gaa, mais am na yu bari yoo xamante ne wax nañ ko fi, am na solution yoo xamante ne pour benn problème amee nit ñi ku nekk wax nga ci sa xalaat, xëy na xalaat yi sax bokkul, mais dinañu dajewaat ci yeneen cadre ñu continuer di réfléchir ci di xalaat ci problème hôpital bi, di continuer itam di ci wax suñu xalaat ñun ci niñ ci xam ak liñ ci nam ak liñ ci bëgg.
Nan la ñuy def ngir indi ay saafara ci yi jafe-jafe? Kii di jëwriñ bi yor wàllum wërge-yaram indi na ci ay tontu.
Liñ ci waroon wax yépp wax nañu ko, liñ ci waroon discours yépp discours nañ ko, liñ ci waroon a réfléchir yépp réfléchir nañ ko. Léegi nag dañu war a sóobu ci liggéey bi. Moo tax ma ne leen dañuy defar benn plan de redressement de l'hôpital, plan bu nga xam dañ naan lan mooy problème bi, problème yi ñu listé leen ci benn colonne, lan mooy action yi nga xam ne moom la ñu war a def ngir régler problème yi, ñu listé leen ci colonne bi ci topp, lan la action bu nekk soxla ci koppar, ñu listé ko ci colonne bi ci topp, ñan ñoo ko war a def, ñu listé leen ci colonne bi ci topp, ak kañ lañ ko war a def, ñu listé ko ci colonne bi ci topp. Su ñu defee loolu soxlawuñ sax ñaari page, benn page la ñuy am, xam li ñu war a def, kañ lañ ko war a def, ku ko war a def, ñaata moo koy def, ñu jéem ko def.
Hôpital général bu Grand Yoff buñ ko xaymaa lu toll ci 700 liggéeykat ñoo fa nekk. Soxla nañu ay jumtukaay yu xarañ te dëppook jamono ngir mën a def seen liggéey nu mu waree.
Jërëjëf soxna Fatou Diouf. Dañuy dem léegi ba région bu Ziguinchor, foofu ca communauté rurale bu Adéane, ca dëkk bu ñuy wax Banganga. Foofu nag dañ fa ubbi ab centre social polyvalent bu bees tàq. Mel ni nag ndaw yi léegi am na foo xamante ni daañ fa mën a sukkandiku di fa amal yenn liggéey yi, waaye itam yenn xew-xew yi. Mbégte googu nag moom la kii nga xam ne moom di Djibril Sané, chef de village bu Banganga, di dellusiwaat ci micro Louis Philippe Sagna.
Pale nag ba ñu mën a def loolu mooy waa Procase à travers la KfW, volet bu ñuy naan volet développement local. Mais centre bi ku fi ñëw tey rek di nga xam ne centre bi wax dëgg Yàlla bijou la. Donc ñu ngi ciy gërëm ñëpp, di si sant ñëpp, di wax ni vraiment kontaan nañu. Ñu ngi delloo njukkal président de la République, parce que dañuy ne feccum liir bu neexee yaa jaay jàpp ci mbagg yi, lii yëpp moom la. Donc ñu ngi ko ciy gërëm, kontaan nañu, population yi kontaan nañu bu baax a baax.
Kooku moo di Djibril Sané, kon chef de village bu Banganga. Laata ñuy jeexal rek, dañuy fàttali mbokk yi ci weeru koor gi nag RTS, rawatina itam AJ RTS, mu di ndaw yi, Association des jeunes de la RTS, tey jii itam ci ngoon gi 4 waxtu la ñu amal ab conférence islamique bu mag a mag. Ay kilifa diine yu bare war fi daje di waxtaan nag ci thème bi ñuy wax jeunesse et islam, mu di ndaw yi ak l'islam, lépp lu jëm ci wàllu diine. Loolu nag RTS, mu di rajo bi, di télévision bi, rawatina itam ñi nga xam ne ñooy seetaan ak di déglu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci ndaje bi muy am fii ci biir RTS, daanaka ba ci ngoon gi, ba ci jamonoy ndogu lay doon. Di dellu rek di ñaan ci ajuma ji, lépp luñ ci ñaan Yàlla nangu ko, rawatina itam ci jamonoy laylatul xadr bi. Di fàttali ginnaaw xibaar yi ci wolof di ngeen mën topp nag xibaar yi ci joola ak suñu papa Gaston Sambou lay doon. Gërëm mbokk ñaanaloon yëpp ci wàllu liggéey bi. Bëccëgu jàmm ak koorub jàmm, wasalaam.